Innaa naka ñun Yàlla ansalnaahu wàccee nañ alquran fii laylatul qadri, ci laylatul qadri. Wama adraka, ana lëf lu màggalan moo la xamal maa laylatul qadri, lan mooy laylatul qadri? Mu ne laylatul qadri moomu de xayrun moo gën min alfi shahri, ci junnee weer yu laylatul qadri. Lu tax? Mu ne tanasalu dana wàcc almalaykatu malaaka yi wa ruuxu ak Jibril fiiha ca guddi googa bi isni rabbihim, ci seen mbirim borom, min kulli amrin, tukkee ko ci mel ni mépp mbir mu Yàlla na ma dogal ci xat mi ñi koy ñi wàccee xale ko. Guddi ga daal hiya moom salaamun jàmm la, salaamun jàmm la hiya moom. Mu jiital xabar ga ca mubtada ma, moom lay doon hatta matla'il fajri, ba xaruk fajar. Guddi ga yëpp jàmm la ba fajar di xar. Ñu ne salaamun hiya mooy malaaka yi dañuy nuyu rek. Malaaka yi koo romb ne la assalaamu aleykum fekk ba bër di setee. Malaaka yi wàcc fees tepp suuf.
Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Salaamaaleykum soppe xarit yi, yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye, di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsir Quran yi, numéro bii di daw suuf, mën nga ñu si envoyé message WhatsApp, incha allahu rabbi di nga si jot.